Ñoo ngi ziare waa chaîne bi ñëpp, Firdawsi TV, di wax ne suñu leçon tey, ñuy wax ne ku abonné gul mën nga abonné ak di partager, fexe ba ñëpp jot ci. Di wax ne koo xamee ne toppoo woon leçon yi jiitu woon, mën nga dugg ci biir chaîne bi, nga dellu ci un bi, topp ñu ba fii ñu toll actuellement. Ba tey it ku bëgg a dugg suñu groupe yi, mën nga ñëw jël ci numéro boobu, 78 201 35 88. Kon tey ñi ngi jàng la, li, lu, àll, mooy kaat yi ci kaw, kaat yi ci digg bi lan, lin, lun, àll. Trois yi ci suuf, laa, lii, lu. Ñu wax na la moo am benn maska tàll ci kaw, li moo am benn maska tàll ci suuf, lu moo am maska lonk ci kaw, àll moo am maska rond. Lan moo am ñaari maska yu tàll ci kaw, moo nekkoon la. Lin moo am ñaari maska tàll ci suuf, moo doonoon li. Lun moo am ñaari maska lonk ci kaw, moo doonoon lu. Àll jàng nañ ko ñaari yoon, àll maska rond ak àll maska sàdda. Maska sàdda nag buñ ko waxee, nga bàyyi xel ni mu mel, day xaw mel ni ab trois bu tëdd. Laa mu nekkoon la, ñu dolli ci alif wala train bu jub, mu xëcc ko muy laa. Lii moo doonoon li, ñu dolli ci yaa bu amul masque wala ñaari point, mu xëcc ko muy lii. Lu moo doonoon lu, ñu dolli ci waaw bu amul masque, mu xëcc ko muy lu. Kon loolu mooy suñu leçon tey bi, bu leen fàtte abonné.